Jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali ay kàddu yu bàyyikoo ci Sëriñ Abdul Fattah. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Moo nu jox ndigal ngir ñu taxawee lii ñu doon taxawee léegi. Ndigal nag, bu fekkee ki ko war a digle moo ko digle ci barab boo xam ne ndigal moo ko sanc, ci bis boo xam ne jëfe ndigal moo ñu leen fa dajale, yaakaar ju dëggu ju ànd ak wóolu mën naa daje. Sëriñ bi mi ngi ndokkeel jullit yépp ak fu ñu mën a nekk, di ndokkeel bokki taalibe yépp ak fu ñu mën a nekk, di sant Yàlla it ci li mu nu defal lati, ndax daje woon nañu fi daaw, ñaan ko fekke ren, Yàlla may nu ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanaat Yàlla na mu ko ñaane woon daaw, Yàlla may na ko mu ñaanaat ko ren jii ñu fekkewaat ko. Lii jëfe ndigal nag ci barab boo xam ne ndigal a ko sanc, mooy sëriñ bu mag bi moo wax ne bu benn murit def lu mu amut ndigal, ndax jëfe ndigal dana tax mbir sontu, mooy sontul mbir. La tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Ndigal nag su dajee ak barab ba ñu koy defee ak waxtu wa ñu koy def, lépp day baax. Ndigal li ñu fi dajale ci dëkk bii nga xam ne a Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moo sant Alaaji Falilu Mbakke mu sanc ko, di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal Serigne Touba, bu dajee ak bis boo xam ne it Seydina Ibrahima alayhi salaam lañ ci topp sunnaam, te moom it li waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, yéene wala ci jullit yépp, digal leen ko it ñu di ko def, mooy suñu boroom daf ko cee tegoon ab nattu bu metti boo xam ne ku dul woon ak moom neexuta atte, ginnaaw moom ci moom la dal, waaye nattu bu ko gën a tiis amut, ndax jëmm joo xam ne dund na ba jege 100 at, Yàlla dogal gisagutub takk ndeer, mu gis ab takk ndeer ba kooka jege 16 at jëm 7 di loy loy ati loy loy, nga xam ne loo ko lijjantiloo ci lijjanti yu yem yi mën na koo lijjanti. Yàlla binde ko nam ko binde. Du ñu wax suñu boroom doon seet ba xam suñu digganteem ak suñu maam Seydina Ibrahima nu mu demee, Yàlla xam na lépp, waaye daf cay wane njariñul jëfe ndigal rek. Ba mu ko digalee ne ko na nga ko rendi, na la ko Alxuraan waxe, mu jóg jëm ca jëfe ndigal la, ca la suñu boroom dogale bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey, muy bisu Tabaski. Ba mu demee ba jël paaka ba teg ca boliga la ko suñu boroom weccee am xaaf mu mag mu naqari baat, mu rendi rek gis muy am xaaf. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko lu ëpp aw yoon bu bis bi masaan ñëw, rawatina ba mu ko fekkee muy xaj Makka, ba mu defee ay hadiyom ba noppi, kuy aj la war, waaye mu jël yaari xaaf yu mag yu ràññiku, menn ma mu defar ko mu tudd am tabaski, menn ma mu yéene walla ci ñi nga xam ne dañuy ñëw ci aw xeetam te Yàlla du leen ko man loo. Boroom gis-gis bu sori la. Loola nag mooy dox ba tey jii ñu dellu daje fii. Sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim mi joxoon Alxaaji Muhammadul Fadal mii nga xam ne moom mooy kii fi sëriñ bi toogal di sëriñ Abdul Fatah, te yàlla na yàgg, yàlla na gën a yàgg ci dëkk bi, yàgg ci ginnaawam. Dafa bind ab bataaxal yónnee ko murit yépp. Murit nag ñaari xaaj lañ. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk mu naan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Bii xaaj muridu àdduna kese kese lañ, li ñuy wut lépp àdduna dong lañ cay xool, moom lañ cay seet, bu ci nekkut ñu génn ca. Waaye ñooñu Alxuraan àtte woon na leen ba noppi.
Ak xaaj bi nga xam ne ñoom dañuy jëf ci àdduna loo xam ne njariñam àllaaxira lay feeñ. Ñaar yooyu ñëpp suñu borom at na leen ci alquran ne man kaana yuridu xarsa alaaxirati nazid lahu fi xarsihi wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasib. Yàlla noonu Yàlla musal ca loola bu mujj bi. Moo tax murid yi nga xam ne ñoom ñoo ko jox ab sañ-sañ ci seen bopp, mu sañ leen a digal, sañ leen a tere, dafa bind ci bisub korite wala tabaski xutba boo xam ne moom laa doon jàng léegi, fu baree bari it moom lañ fa doon jàng, muy xutba boo xam ne dafa matale jamono yëpp ak lu mën a xew. Bu ñu waxtaanee xutba bi mën naa xettali waa jamono joojee luñ mën a nekk ci xat-xat ak lu ñu mën a nekk ci ay béjoo ak i ŋaayoo. Waaye ci tënk gu gàtt daf caa wax ne mi ngi ñuy dénk ñun taaliba yépp ñu sax dàkk ci liñ ñu tànnal. Liñ ñu tànnal nag moom moo ñu ko tànnal, moo xam muy lu jëm ci pas-pas ba ca wér, mooy bi Yàlla di wax ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayima. Waaye ci ay jikko it lam doon tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom lañu ci sëriñ bi tànnal, nee na nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te jàpp ko xel bu baax a baax. Ay wax itam lam ñu ci tànnal ñu di ko waxe doy na sëkk, waaye ay jëfit lam ñu ci tànnal doy na sëkk, te yooyu ma wax yépp na doon ngir Yàlla. Loolu la sëriñ bi wax ci bataaxal boobu. Waaye dànkaafa nañu itam ñu moytu yenn pas-pas yu yees yi nga xam ne daa tàmbalee gane jamono. Te mel na mag mu bari woon xam-xam te dëkkoon ci réew mi nee na Sénégal daa doon réew moo xam ne pas-pas daa nangu ci suuf si, suufu pas-pas la. Ku génnoon di yuuxu sax nit ñi wër ko, bu yàggee mu daal di doon pas-pasub diine. Yàlla nu Yàlla musal ca loola te saxal ñu ci li ñu sëriñ bi tànnal ba faw. Waaye ci ay waxit am na ñoo xam ne du ñu bàyyi xel ci bu ñuy wax, dañuy wax rek sànni mu dem. Mën nañ caa tudd koo xam ne waruñu koo tudd, wala ñu wax ca loo xam ne waruñu ko wax. Loola benn boroom xam-xam boo xam ne salmasi te la woon, jaboot lool kaar kaar, doomam daal laxas dem jàngi ñëw, mu ne ko jàngi nga ba ñëwa, mu ne ko waaw. Lu mu ko laaj rek mu tontu ko. Mu ne ko nag fer nga ijji, soo xëyee bu subaa solo saw dàll di dox, saa boo déggee na takkusaan wàññikul, te loo gis nga ñëw wax ma ko. Mu génn kër gi rek ci salaan si dajeeg ndox suuf tudduma làmbaay jaan, mu génn ci am pax seen waa ji muy ñëw, mu bëgg caa duggaat, mënu caa duggaat, mu taañaañal jàll. Mu nota mu bind loola, ñëw ba agsi foo xam ne ndox mu baree baree fa nekk te ku jox rek jàll, lu mel ni géej te ku jaar jàll. Mu dox ba agsi ci ndox su ndaw soo xam ne ña ca jot a dugg ko si néew dañ leen di xettile, waaye mënatuñ dara, lab nañ ca biir. Takkusaan jot mu wàññiku, ñëw wax ko baayam ne ko daa jëkk a gis ndox suuf lu génne ci am pax te mënatu ca dugg. Mu ne ko wax nga gis, wax bu xasee ba génn fa mu génne mënatu faa dellu. Mu gis ndox mu bari, mu ne ko ndox ma, mu ne ko ndox ma mooy bokk yoo xam ne ànduñu, ku xuus mën ngaa jàll. Ndox su ndaw si mu ne ko mooy bokk yi ànd, kenn mënu leen a jaar sàkk. Yàlla na ko Yàlla gën a def ci njabootu sëriñ bi ñëpp. Del ñu wax ne it wut teraanga dana dem ba xew, waaye su boobaa kuy wut teraanga na nga jël taqwa def ko sab yóbbal. Taqwa nag mooy teg sa tànk ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na. Boo dee koo xam ne ci dëkk bii nga sa pas-pas aju, nga ne Sëriñ Fallu nee na, wala Sëriñ Abdou Fatah nee na, Sëriñ Fallu nee na ma. Waaye suñ demee ba nga xam ne it lu nekk nga xew ci jamono ba meroom suñu boroom nar a dikk, Yàlla na ko Yàlla xàjji, nee na nañ teg suñu tànk ci tuub te bañ koo teggi. Meroom suñu boroom nag, Seydina Muusa alayhi salaam laajoon na ko Yàlla nu muy demee. Da ko laaj ne ko lu tax sa mer du yem ci ka ko defoon rek. Suñu boroom ne ko loolu ngay jëfandikoo, soo noppee raayoo ko te tëdd. Mu raayoo ko tëdd, Yàlla yabalal ko ku ñuy wax ngëmmentu, mu gëmmentu nelaw fekk si ko fa. Ba muy nelaw ba mu yàgg, matat yi di dox ci kaw suuf ay sang lay nekk melentaan, ñoom gone yooyu Seen lam diw ca tànk ya, ñu ñëw xet gi xëcc leen, ñu dikk di ca lekk ba mu jeex takk. Am ci woo xam ne dafa juum, moom daa juum jaawale lam doon lekk ak tànkub Seydina Muusa bu tedd ba alayhi salaam, ne ko kiit defe ne lam doon lekk la. Mu ne bërët ci ay nelaw ne tëll lu baree bari daanu. Suñu borom ne ko wàññil ba xam ñaata la. Mu wàññi wàññi ne ko lottu naa ci. Mu ne ko ñaata la màtt? Mu ne ko wenn. Mu ne ko lu tax nga rey mbooloo? Mu ne ko xàmmeewu ma woo màttoon ak woo màttut. Moo tax sëriñ bi nee na su jamono demee ba toll fi mu toll, lu nekk di xew, na ñëpp fab seen tànk teg ko ci tuub. Ndax nee na moom sëriñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, kenn doxul seen diggante, ne ko nit ñi buñ nekk ci lu ñu wërta nekk ba naagu ci ne Yàlla mun leen a jéggal, waaye ku ci tuub nam war a tuube, su ëllëgee balaa sonn danaa ko wallu. Moom yonent bi moo wax loolu Sëriñ Tuubaa. Tuub nag ni ñu koy defee mooy day mel ne ku joggi aw xal. Am na ku fi nekkoon njiitum réew, turu ki mu doon amu ci solo, waaye la mu waxoon moom la ñuy nettali. Dafa waxoon ne ku tëb dal ci aw xal des na dese na weneen beneen geneen tëb. Wax na dëgg. Tuub noonu lañ koy defee. Kuy dox ba yàgg mu ne naaj ci aw xal, kenn du ko ne teggil sa tànk, ku ne xam ne rëcc na ko ndax war-war jam koy bàyyal ab diggante. Waaye bu dee xal dëgg-dëgg it nga xam ne dafa daj tànk ba kapp, fu muy tegati tànkam day defee ne àll bépp ay xal la. Nee noonu la ñuy tuube. Am na ñu koy tuddee ku wàccu, waaye ku wàccu moom mënu koo lekkaat loolu, waaye teg aw tànk ci xal moom nit mën na ko caa tegaat feneen. Yal na nu Yàlla déggloo waxi sëriñ bi te may nu ni ko sëriñ bi ñaane woon ñu fekke ay ati ati at te bàyyi fi sëriñ Abdul Fatah mii. Ñun ci la ñuy yem, moom nag bu dee jàll mooy jàll, waaye moom ci moom la ñuy yem képp. Yàlla defal jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk jàmm, wis ndoxum jàmm, te jàmm ji ne ci réew mi it suñu boroom dolli ko fee yàggal te saxal ñu ci suñu ginnaaw yi kilifa, te may ñu nawetu jàmm bu àgg te ñu muurloo ko ci barkeb Alxaaji Muhammadul Fadal. Di dellu di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp. Yàlla na ñu Yàlla boole jéggal te may nu fekkewaat ay ati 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 at. Ndax am na ku ñëw ci Sëñ Fallu ne ko dama la soxla waxtaan. Mu ne ko bismillah. Muy xool ñi fi nekk ba xam mën naa wax ci seen kanamam déet. Sëriñ bi ne ko bay boo nga wax rek, ndax lii nga may wax soo ma ko waxee it ma waxaat leen ko. Mu ne ko man kat damaa ñëw di jaayante seeg yow, ndax damaa topp sa waajur wa ba gisatuma ko, ma dem ci Sëñ Mbuuru Musaa ba gisatuma ko. Sëñ Fallu ne ko nga ñëw ngir lan nag? Mu ne ko mu ñëw an fas yéene ànd ak yow lu yàgg a yàgg. Mu ne ko bul noppi, yow def ko sa werd. Mu naan lu yàgg a yàgg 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 rek. Yàlla na ko Yàlla def ci ñun ñëpp te defal ko sëriñ bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Lu ci jub la su mën a dégg nam ma ko waxoon la dégg, lu ci dëng nag wala ma jàdd ci wala ma juum ci, sama jéem a jëfe ndigal la, te ndigal boo mënee defal, boo mënul defal.